Salaamu aleykum wa rahmatullah. Audu billahi min alshaytan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. La xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bisadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas wa man yafcal dalika ibtigaa mardati llahi fa sawfa nutihi ajran azima. Sadaqa allahu alazim. Suratu Nisa, surat 4, aya 114. Mbokki daara ji, aaya bi nu leen indil tey mi ngi nekk suratu Nisa yi. Suratu Nisa yi mooy ñeenteelu saar ci kaamil bi. Suratu Nisa yi mooy tekki saaru jigéen. Laa xayra fi kathirin min najwaahum illa man amara bi sadaqa. Aaya bu rëy la, bu yaatu, boo xam ne dana ñuy jàngal ne borom bi day terewuñu ñu petu di déyante, waaye nee na la ca ne ci aw yiw bariwul, lu dul ña nga xam ne ñoo cay déyante lu baax, ñooy joxante secret yi ci lu baax. Waaye tegtal nañu itam lu waay di digal nit ci lu baax, donte gisu ko ci alquran, gisu ko ci sunna, waaye digle bu baax la, kooko la muy def aw yiw am na ca. Ñu déglu aaya bi bu baax. Borom bi dani laa xayra, amul aw yiw, fii kathirin, ci lu bëree bëri, min najwaa um, ci seeni déyante. Borom bi nee na seen peto yi ngeen di peto di joxante ay secret, la cay aw yiw bëriwul, maanaam amuleen ca ab yool ca la ca ëpp. Laa xayra, amul benn yiw, fii kathirin, ci lu ëpp, min najwaahum, ci seen déyante yooyu, wala fii kathirin, ci lu bare bari, min najwaahum, ci déyante bi ngeen di déyante ci suuf di digalante ay wax. Illa man amara bi sadaqa, lu dul koo xam ne ma ngay digle sarax, woo nit, diw del saraxe lu baax la, diw del génne azaka, Yàlla may na la ko, mbaax yooyu ngeen di diggante ci suuf lu baax la. Aw maarufin, loolu ku ko def am ci yiw, nga déglu bu baax. Aw maarufin, wala digle mbaax, diw del julli guddi, del naafila nangami rakk, wala del zikkar turu Yàlla wi, dee ko def nangami yoon, del def ay istighfar, del def ay salaatu ala nabi, yooyu yëpp aw maaruf la. Del dox mbokk, waaw, del jéggal ku la tooñ, yooyu yëpp ay maaruf la. Ku ko digal nit, ku ko digal nit te boole woo ko aaya wala xadiis, def nga lu baax. Digal nga ko tudd Yàlla, digal nga ko julli, même su dee heure ba kenn gisu ko ci alquran, nga ne ko del jug di ko def. Bu dee limu zikkar ba nga ko jox kenn gisu ko ci alquran, kenn gisu ko ci xadiis, waaye la nga ko digal lu baax la, mooy ak jaamu Yàlla la, kooku maaruf la. Léegi-léeg nga dégg nit ku ne la nit daal bu diglee loo xam ne newul ci alquran, newul ci sunna, wala ku ko def doo ci am benn yool. Déet, ah kay, su dee lu baax la da cay am ab yool, ndax lu baax Yàlla tënku ko. Kookoy aw maarufin. Aw islaahin bayna naas, wala yëwanal ab diggante, diw ak diw seen diggante ñagas na, nga dox ci diggante ba di ko yëwanal, diw diw sa lii la, diw day ku baax la, xanaa da ngeen a déggoowul rek. Léegi-léeg sax nga sos ca diggante ba ne ko ah diw de li ma dégg mu seede ci yow, dëgg-dëgg seede bu rafet la, xëy na nit ñi day ñoo dul bàyyi weer ci bésam rek, waaye nag lu baax la wax. Kooku commencé mer ma di wàcc, nga dem ca kee wax. Sunna nee na diggante booy defaree, sharia nee na diggante booy defaree, même boo ca fenee sax duñ la topp fen wa, bu dee defare ak mbaax dong nga ca jublu, ndax islaahin bayna naas dafa am solo. Kon borom bi nee na ñett yi yépp ak lu ko ëmb, lu ngeen ci def da ngeen ci am ak pay, mooy digle sarax, mooy digle lu baax, mooy defar ab diggante, donte da nga koy def ci façon boo xam ne formule ba, waxuma fond bi, fond moom Yàlla digle na ko, formule ba bokkul ak ni ko yonent waxee woon ak ni ko alquran santaane, waaye lu baax la, su boobaa Yàlla dala koy fay ab yool. Borom bi moo mottali aaya bi, moo ko wax de, moo ne wa man yafal dalika, ku def yii ma wax, ku def yii ma wax, mooy di digle mbaax, mbaa ngay digle sarax, mbaa ngay digle defar ab diggante, ibtigaa mardatillahi, di ci sàkku ngërëmu Yàlla képp, defoo ko ngir intérêt, defoo ko ngir ñu ne yaa baax, defoo ko pour bëgg waa ji yóbbu la Makka mbaa feneen, mais da nga koy def ngir sàkku ci ngërëmu Yàlla. Borom bi ne kooku dey fa sawfa nutiihi, xalsan nañu koo jox, mooy daañu ko jox ajran ab yool aziman bu mag a mag a mag a mag. Borom bi nag nee na bu nee dinaa joxe yool bu mag, maanaam mën nga ko méngaleeg pay rek, dëgg la, yoolub Yàlla sax nga tuddee ko fay ëpp na, parce que fay moom day tolloog la nga jëf, waaye yoolub Yàlla nag kenn dafa xamul naka la war a toll, lu dul jaam bi dem ba du ko dund rek. Yàlla ñu Yàlla boole ci jaamam yi nga xam ne ñoom dinañ bokk ci cadre bii di digle mbaax, di defar ay diggante, di digle sarax, te nit ñi di ko def te ñu sàkku ci ngërëmul Yàlla kese. Sadaqallahu alazim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.